Mais léegi bu ñu génn foofu, ñëw si actualité bi, mooy combat bi ñu jëm huis clos diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène. Muy acte 3, njëkk bëree match nul, ñu bëriwaat, Eumeu Sène daan ko. Ñu jëm ci acte 3 bi, huis clos bi ak Gaston Mbengue la doon king de l'arène. Combat boobu noo ko jàngatee?
Waaw, combat boobu ni ma ko jàngatee muy maanaam revanche la, te parce que Eumeu Sène da ko dafa ñëwoon daan Lac de Guiers par erreur. Te boo xoolee sax jël bi sax, su may wax sax dama naan leerul. Waaw, su may wax dama mën naa maanaam man dama bëgg combat bu leer. Yow combat gis nga Eumeu Sène dafa jël tànk di ko busulu, Lac de Guiers bës ko, maanaam si suuf kenn mënul xam lu fa xew. Arbitre daal mooy xool rek joxe, ku gën a def action lay xool joxe. Man noonu laa ko gisee. Xam nga, ndax Lac de Guiers doomu Géejawaay la te ndaanaan la Papis. Xam nga, di ko ñaanal, di ko wax ne combat bi na teey, indil Géejawaay ndam, te mu bàyyi rasu bi nag. Moom suma waay la, mais rasu bi ngay rasu wàññi ko. Combat dama bëgg nga taxaw dëggal sa bopp, xeex, wan waa Géejawaay ne yow ba ndaanaan nga.
Rasu ci làmb la bokk, da ngay déglu, buñ la mbër bëggee jàpp nga rasu, loolu ci làmb la bokk. Ba tey, c'est-à-dire que xam nga tey dañuy wax ne Lac de Guiers du bëre, day rasu, mais rasu ci làmb la bokk, technique la.
Waaw, rasu si làmb la bokk, mais xam nga maanaam combat bi daal, comme man xam nga su may toog ñu naan Lac de Guiers day rasu, mbër bu mën rasu, man daf may metti, te parce que Lac de Guiers doomu Géejawaay la. Kooku sama mbokk soose la, soose la, man soose laa. Tey laa
nekk sote.
Man soose, gis ni may gisee ni man soose laa si nday si baay, soose laa. Kooku sama mbokk soose la. Di ko wax ni combat bi bul rasu, taxawul, dëggal sa bopp, wan ni waa Géejawaay.
Bu xam nga yow ba nga nekk ci làmb ba léegi ak booy dañuy ñëw sax commencé man soose laa nangam, bu nga dem ba tey sa neuvième combat ñu doo xam ne soose nga.
Sama neuvième combat sa parce que mooy loolu. Dañ ma musul laaj yow lan nga wala buñ ma mosoon laaj, mais du damay bàyyi bañ dugg si loolu ma soog si wax. Waaw, mais
soose nga. Léegi li ma bëgg mooy nga dem ñibbi dellusiwaat, mooy nga nuyu sa mbokk soose yi ñu ñëwaat.
Ah, ma nuyu.
Sa mbokk soose yi.
Sa mbokk soose yi, waaw. Di leen wax ni ofona séeréer mi sunnaanun, comme ni ko Siteu di waxee. Waaw, di nuyu sama mbokk ak séeréer yi. Séeréer yi dañuy daw sama yaram, man séeréer laa si baay. Sama yaay mooy soose. Bul yàq sama.
Ok, seen émission seen mbër, ah, SBT Média. Wax naa la bu phénomène la, mais bu non, bu dafa nàgg bu yow dama la nuyu sa mbokk soose nga nuyu sa mbokk séeréer yi, kon sa kër baay nga njëkk a nuyu di kon.
Waaw, man daal séeréer laa njëkk a nuyoo, man damay nuyoo séeréer ba pare. Waaw, après soose bi bu ñu demee ba si biir ma génneel ma làq la si soose, nuyu waa soose yi, sama mbokk soose yi, waaw.
Maa bëgg nga nuyu sa mbokk soose benn yoon ñu avancé, ñu ñëw ci combat Lac de Guiers 2 bi ak Eumeu Sène bi.
Waaw, nañ ñëw si combat bi, nañ dem si combat ba si kanam.
Mais bu amee seen mbokk rek leen di nuyu nag yow nag ñu avancé.
Bul yàq sama émission waaye nañ continuer si fi ñu nekkoon.
Mais yow yaa ne soose nga si ndey, soose nga si baay. Waaw, ba pare nga waaw.
Waaw, soose laa si nday si baay. Man maanaam comme ni ma la ko waxee léegi léegi rek, nañ continuer fi ñu nekkoon, après ñu ñëw ma nuyoo si soose bi ma la wax.
Ok, si soose bi nga tëjee kon. Soose nga tëjee. Ok, léegi combat Lac de Guiers 2 Eumeu Sène, xeex nga séntu wala ñu teg baraar ñoom ñaar lewatoo jëm suba?
Non, combat dama gis nag xeex. Waaw, dama gis maanaam combat bi, maanaam léegi lamb ku daanu yaa ngi si ginnaaw. Léegi maanaam course yi noonu la, mbër bu ci daanu yaa ngi ci ginnaaw. Waaw, moo tax maanaam xam nga rek combat boobu daal du yomb, di nga gis combat bu rëy. Barke Serigne Touba Mbacke, di ñaan Lac de Guiers yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Ok, léegi ñoom ñaar xeex bi kan la avantage?
Xeex bi nag Lac de Guiers la gën a avantage, ndax moom njool la. Waaw, moom njool la te moom gauche bi day jam. Waaw, te moom bu dóoree rek day song, te bu songee moom loolu day def action quoi, waaw.
Combat bi Eumeu Sène lan la ci am? Eumeu Sène lu am ci combat bi?
Waaw, combat bi Eumeu Sène lu mu si am muy maanaam jël tànk. Man li ma gis, man gëm naan day jëlaat tànk Lac de Guiers. Waaw, Lac de Guiers tamit moom gis naa ko moom léegi day bàyyi xel, ndax boo xoolee combat moom Boy Niang ba muy daan Boy Niang, boo xoolee action bi fu mu mujjee ak fu mu egg, nga xam ne Lac de Guiers ndaanaan la, yàlla na ko Yàlla defal ndam, waaw.
Combat bi ñoom ñaar seen nga ci dóor mu daanu?
Waaw, séntu naa ko si nag, séntu naa Lac de Guiers dóor mu daanu, ndax njool la, Eumeu Sène ndaama la, te moom boo defee action day jéem a mépp, te bu jamee gauche, bu jamee gauche mu bàyyi gauche, bu droite bu ko fekkee day wàcc, waaw.
Léegi combat bi ñoom ñaar tey, bu fekkoon ne yaa yóbbu Lac de Guiers, lan nga koy wax mu bëree diggante mu Eumeu Sène?
Waaw, fekkoon maa ko yóbbu, dama naa ko rek déglul te nga xam ne maanaam waaw Géejawaay maanaam instant dañoo soxla ndam quoi. Waaw, Géejawaay maanaam instant dañoo soxla ndam. Waaw, dañoo soxla ndam trop, surtout combat am tamit moom.
Waaw, surtout combat, ndax coow li dafa bëri, ndax dafa jugee si Boy Niang la jugee boobu léegi, gis nga mu duggaat Pikine. Waaw, maanaam combat bi daal, waaw, maanaam combat bi daal nekkul combat boo xam lu combat bu muy ñàkk la, revanche la te dañ ko daanoon. Waaw, na xam ne revanche la jël te waa Guédiawaye instant yi ñun dañoo sonn si, xam nga, si défaite yi, nañ ñu indil ndam.
Combat bi xaw ci tiit parce que ki ngeen di bëreel ni maanaam nu ma ko mën a waxee, bête noire Guédiawaye la.
Waaw, bête noire Guédiawaye la te parce que bëri naag sama papa Balla Gaye ñaar yëpp. Première Balla Gaye de xale la woon, deuxième bi Balla Gaye de ñëpp xam nañ dafa feebaroon ba mu koy daanaat. Loolu sax du kii, ndax ñun waa Guédiawaye xam nañ ni Balla Gaye 2 combat bu dafa tawatoon, dafa feebaroon. Waaw, mooy loolu. Mais xam nga rek, waaw, Balla Gaye daal ñu ngi koy deux daal, ñu ngi koy ñaanal combat moom Bombardier, Yàlla defal ko si ndam bu baax a baax a baax.
Ñu ñëw ci beneen combat ci même jour boobu noonu lay am, muy mag ak xale, comme ni ma ko mën a waxee, muy diggante Modou Anta ak Diène Kaïré. Noo jàngatee combat boobu?
Waaw, Modou Anta ak Diène Kaïré, su may wax sax dama naan ñaari ndaama la, ñaari ndaama la quoi. Mais kii xeexkat la, kii bërekat la. Diène Kaïré koo xam-xam ne day bëre, day xeex tamit. Mais combat boobu daal gëm naa ne daal si bëre lay jeexee. Waaw, si bëre lay jeexee combat boobu.
Ñoom ñaar xeex bi comme arrangé?
Ñoom ñaar xeex bi Modou Anta la arrangé. Waaw, Modou Anta moom ndaanaan la si xeex te moom day xeex daw jël. Waaw, xeex bi daal Modou Anta la arrangé quoi combat su may wax. Diène Kaïré moom xeexam sax demeewul noonu, ndax Diène Kaïré koo xam-xam ne si bëre. Waaw, moom dafa ndeysaan, moom dafa nekk nit koo xam moom bu la jàppee rek day def action, Diène Kaïré. Mais xeex moom, waaw, maanaam kee moom moo gën a bëgg xeex quoi, Modou Anta. Waaw, mais combat ma mun na jeexee si lu ne, mun na jeexee sax si dóor mu daanu. Waaw, mun na jeexee sax si dóor mu daanu, waaw.
Modou Anta moom ci combat bi digganteem ak Diène Kaïré?
Waaw, Modou Anta lu mu am si combat muy nax xeex, xeex moo koy arrangé, ndax ngay bëre koo xam te ne xeexam bëriwul, mun na ko juumloo, waaw.
Moom lu am ci combat bi?
Diène Kaïré bëre bi, Diène Kaïré koo xam-xam ne mbapatkat la te day bëre. Bu wax boo seetaanee combat moo Quench bu ñuy niil, boo xoolee nga xam ne maanaam technique la bëre ak conseil. Te parce que ku si mel ni papam Boy Kaïré, di ko nuyu bu baax, moom ndeysaan dafa may suivre. Boy Kaïré fan yi lañ ma ko wax ne ma yow Boy Kaïré dalaa bëgg, moom say émission du ko raté. Xam nga suñu papa Boy Kaïré, maa ngi koy nuyu bu baax, di koy ñaanal, di ko wax ne Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Ñoom ñaar combat bi mu gaaw wala mu yéex, ku mu arrangé?
Waaw, combat mu gaaw mu yéex, mu Modou Anta daal combat bu yéexee du baax si moom. Waaw, combat bu yéexee du baax si Modou Anta, te parce que Diène Kaïré day mbapat, mbapatkat la, ndaanaanu bërekat la. Xool nga combat yi si mujj, ndaanaan a ngi noonu wallaahi.
Ñoom ñaar kan mooy favori?
Diène instant bii nii su Diène Kaïré mooy favori, ndax bërki démb seen signature bi ma gis, gis naa Diène Kaïré ak indi na doole quoi, indi na volume. Amaana balaa combat bu gënee liggéey, buñ tax buñ sumee ko sax di nga gis ni Diène Kaïré moom mooy kii bi quoi, waaw.
Fi làmb toll booba léegi làmb def tekk parce que lu toll ci atum Yàlla ah ba tey ñu ñëwaat, Gaston Mbengue la doon king de l'arène ñëw ne day def combat 8 kilos. Lan ngay wax Gaston Mbengue promoteur?
Waaw, Gaston li ma koy wax ne ko maanaam 8 kilos bu mu ñuy forcer noonu, maanaam loolu arrangé wul làmb. Wallaahi 8 kilos bi ni mbëri ñàkk pexe sax moo tax ku nekk nag ñu am.
Pexe pexe la bu.
Ñàkk pexe la, ndax boo xoolee làmb ji ba li ñaata at, presque at.
Tey mbëri lekk avance booba léegi. Tey ngay leen ñëw leen ngeen bëre te.
Tey jii lekkoon avance. Tey jii sama combat bi buñ nee instant am nañ date, man ban xaalis laay jël di ko préparé te ma lekkoon sama avance bu yàgg, yaakaaroon làmb ji dinañ ko tijji. Xam nga ñu ne ñu corona bi, mbas bi boobu ba léegi, xam nga ñu toog di muñ, mu metti trop nag. Mais teewul xam nga ku ci mel ni ñoom bibi ñooñ dañuy jàppale. Waaw, mooy loolu, metti na trop, mais gars yi ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee tamit Aliou bu baax, sama benn grand bu nekk Tamba, Aliou moom ndeysaan ba affaire yi tijjee ba léegi moom xam naa ne affaire yi léegi dëkk bi metti na trop si mbëri, moom daf may jékki-jékki rek woo ma, envoyé ma xam nga xaalis. Waaw, moom ndeysaan def na ko ñetti yoon bañ duggee si Covid bi ba léegi. Bilaay day jékki-jékki woo ma ne ma mbër maa lay dugalal lii, bilaay dugalal ma ay 100 000, yenn saa yi mu dugalal ma ay 60 000. Xam nga loolu baax na, xam nga loolu baax na. Waaw, maa ngi koy sant bu baax moom tamit. Affaire yi metti trop, mais gars yi seetaanuñ ñu. Waaw, ku si mel ne tamit Aziz Ndiaye, sam patron directeur. Waaw, moom tamit ndeysaan gis nga moo loolu fan yee passé, gis nga moo loolu, demoon naa këram wax sànq maa la koy wax. Xam nga ñooñu dañuy jàppale wallaahi.
Ñu ngi ci cëppaandaw émission bi, li ñu mënti waxtu ñu ngi jëm ci jeex, mais ñu gis ne bi corona bi ñëwee def nga message bu am solo muy ci gel yi ak mesures barrières yi ak yu mel noonu ak li nga xam ne mooy takk masque yi.
Mais ñu gis ne bi deuxième vague bu ñëwee, vaccin yi ba tey nii, yow jëlagoo benn responsabilité.